Ci élection yi la ñuy des ba tey ak ki nga xam ne mooy Abdou Fatah Fall, yaakaar expert électoral la. La mu xamle mooy ginnaaw bu liste yi buñ ko fësalee, ndax bokkut ak ñu bari gis-gis ci booloo gi nga xam te ni opposition bi nañ ko booloo. Moom jàpp na ne bu liste yi génnee di nga gis mercato bu doy waar.
Khalifa, waaw, est-ce que tàmbaliwul démarche yi tàmbaliwul? Yaa ngi dégg keroog bi ñu defee tirage yi ci kii bu njëkk ba, ñi nga xam ne tey dañ leen a seppi woon, amuñu woon numéro boo xam ne ñoom seen parrainage d'abord génne woon nañ leen ci seen mandataires yi. Ba ñuy wax ci première fois ci buntu Conseil constitutionnel, nee na am na ñu leen tàmbaleewu pro defal ay proposition di waxtaan. Ca buntu fañ doon déposé, ñu xam ne yow diw mi bokkatul. Léegi nag li ci des mooy avenir bi mi ngi ci kanam, Khalifa. Lu ñuy gën di dem ngay gën di xam business électoral bi, ñan ñoo ko doon def, ak ñan ñoo doon jouer ay rôle, ak ñan ñoo nekkoon ay maanaam habillé wu nekk ci biir opposition bi te duñu opposition, ak ñi nga xam ne dañoo nekkoon pouvoir te nekk gi ñu nekk pouvoir ñu yebal leen ñu dem ci biir opposition bi sol beneen mbubb te du seen mbubb. Lu ñuy gën di dem muy gën di leer. Côté boobu mën naa si d'accord moom. Beneen bi tamit mooy contexte mën na boole ay nit. Mën nañu bañ a bokk gis-gis, bañ a bokk jëm-jëm, bañ a bokk objectif, ñu dem ba benn contexte ak circonstance ak jamono boole ñu te obligatoirement dañu war a ànd. Parce que contexte bi moo koy laaj. Ousmane Tanor Dieng suñu pap, yal na ko Yàlla yërëm. Moustapha Niasse, ñu ñëpp ba ñuy yóotu ji jotuñu, contexte dem deuxième tour, président Macky Sall génn, dañ koo soutenir. Kon dañoo bëggoon moom mu bëgg. Kon contexte bii nag àgg gu sax deuxième tour, mën na ni waru sax àgg deuxième tour. Contexte moo leen boole boo xam ne élection yi warul sax àgg deuxième tour.
Billaahi, mbàccum gerte lay doon.
Waaw, warul sax àgg deuxième tour.
Prix rek dip.
Bàyyi bëgg-bëgg yi, privilège yi, ni ko Alaaji waxee, lépp teg fële. Contexte bi leen boole, ñu ànd ci contexte boobu jël réew mi. Ñi ci musul dugg ci nguur te musuñu woon bokk ci ay parti politique te réew mi am ci ñoom yaakaar, ñuy ay ndaw, ñu toog ci biir boppu réew mi, mën a am changement bu ñu indi ci réew mi. Ni ko El Hadj waxee, changer buur lañ daan def ak changer nguur, mais changer doxalin bi nguur doon doxal, ñu am ko ci ñoom. Kon loolu, Khalifa, am na foo xam ne dinaa ci ànd ak moom, mais am na ci foo xam ne nag jamono mooy àtteel boppam.
Yàggatul le 20, yàggatul.
Non, le 20 incha Allah rek. Yàggatul.
Voilà, justement Alaaji, est-ce que vous partagez la même avis ak ou non ak ki nga xamante ni moom mooy xam-xam wàcc màcc ci wàllum élection, wàllum politique également?
Lan mooy Lan mooy avis moom?
ci ni Avis moom mooy bu liste yi génnee, liste ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem ci élection yi, mercato bu doy waar dina am, maanaam dina bari ñoo xamante ni peut-être seen intérêt personnel moom la ñuy jiital.
Non, du am mercato. Ah, nit kuy weer boppam moo fi am.
Merci beaucoup.
Ku nangu te accepter contexte actuel bi nit ñuy dund, bi peuple bi demandé. Peuple Sénégal dafa am ay exigences maintenant. Xoolal, nit dootuñu napp. Ñun noo dootul nangu nit di ñu napp. Napp gu gi ñu nguuru Macky Sall gi napp, dootuñu ko nangu. Kenn dootu xoolal, askan wi ñoo ci doyal. Ça suffit. Da ngay indi ordre nag pour tàggat jikko yi ci kersa, jom, nangoo liggéey, bañ a toog muy dox, bañ a sàcc, bañ a détourner alalu askan wi, bañ a permettre benn samba boy mu ni ci gouvernement bi la bokk te du dara, bañ a permettre ay courtier yuy wane seen exigence. Ñu koy tëj waaye yow maa ko jàppalu. Xeet yooyu quoi, xeet yu bon yooyu quoi. Yooyu la dëkk bi doyal. Moo tax affaire du nekk comme mercato hein. Dañuy xam ni c'est que li nga mën la amuñu benn chance. Keroog bi ñu validé candidature yi, tuddalu ma la fi ay candidats yu bokk coalition Yewwi Askan Wi, ay candidats ak seen jubbu bopp, ay candidats yu féetee ak Benno Bokk Yaakaar, ay candidats yoo xam ne xëy na duñu ci ñii, duñu ci ñii, duñu ci jubbu bopp. Mais ñooñu ñëpp, kenn ku ma ci ne kàddu askan wi ngay dagaan, te li nga am ci ay militants wala ay électeurs yu lay voteel matuñu 0,0% ci population bu Sénégal. Ñëpp dama ne Macky Sall li ko faloon ci population bu Sénégal matul 2%, malgré 58 virgule nangam pour cent la amoon ci électorat présidentiel 2019. Mais électorat la bokkul ci électeurs yoo xam ne matuñu, passé wuñu 3 millions. Mais génneel, jëlaatal pourcentage boobu, Nga dugal ko ci biir population bu Sénégal. Donc kenn doful ci ñoom ñi ne ci opposition bi. Bay wax affaire mercato, Khalifa Sall dem di jàppale ji Amadou Ba, non reppul.
Déedéet.
Non, yow Karim Wade ñëwut dem jàppale Amadou Ba. Baye Moussa, loolu dañ leen koy exiger.
Xel xalaatu ko.
Ay naan gars yi antan nañu ko de, gars yi dañoo doy waar de. Xoolal, kenn du fi mercato. Boun Abdallah Dionne nag moom moo xam. Waaw, ñoom ay pré-Macky lañu.
Mame Boye.
Mame Boye Diao moo xam, ay pré-Macky lañu.
Aly Ngouille.
Aly Ngouille Ndiaye moo xam, ay pré-Macky lañu. Idrissa Seck, mburu mu seey ci soow la, ñoo xam. Mais dama ne Déthié Fall, Habib Sy, Boubacar Camara, Pape Djibril Fall, ba ci sax Thierno Alassane Sall. Non, kooku moom wóor na ma du jàppale Amadou Ba. Xam nga yàpp yi moom, yàpp yi bu yëpp meloon ne res. Semmañ du ci am yoon. Man wóor na ma nii Thierno Alassane Sall du jàppale Amadou Ba. Loolu moom wóor na ma. Kon yàpp yëpp moom bu meloon ne res, semmañ du ci amu yoon. Léegi nag ñeneen ñi ci des dañ leen di exiger ni leen affaire bi amul mercato, contexte la. Force li ñu bëgg mooy wala ñu def la une personne indésirable boo ko mënee supporter nag. Te gis nga li ma lay wax ni Baye Moussa. Am na ñoo xam ne billaahi dañuy bañ bañ lu di forcer seen bopp parce que ay Sénégalais lañ, di jël seen sañ-sañ, mais xam nañu ni ay personnes indésirables lañ. Am na ñoo xam bu Macky Sall faloo follee ko, billaahi dootu bi bitim réew la ñuy liggéeyee jee, dootuñu liggéeyee Sénégal. Am na ñoo xam ne Macky Sall follee ko, billaay bitim réew la ñuy liggéeyee jee, dootuñu dëkk Sénégal.
Daa mel na
Am na ñoo xam Macky, xam na ñoo xamante ni bii Macky Sall mën na leen fee bàyyi ñu bokk ci politique, mais biir na leen ni dootuñu gañe sax fa ñu dëkk bay gañe faneen, parce que dañu devenir nekk ay personnes indésirables, parce que dañoo woor Sénégalais yi, jaxase contexte yi ba jàppe Sénégalais yi ay ngàkka. Et moi je pense nag ci ñoom ñëpp am nañu ci expérience. Habib Sy moo nekkoon directeur cabinet bu Abdoulaye Wade. Géré ne bu baax, gouverné noonu ak Macky Sall, xam na ce qui se passe. Xam na moom ñi nekk ay ministre de l'Intérieur ëpp ñu ko connaissance de ci état. Xam na lan mooy personne indésirable. Xam na élection yi suñu kanam qualifié na, nañ xool ba mu doxalee na nen.